Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa kay, Sëñ Lamin, ñu ngi delloo nuyoo bi ak siyaar bu baax. Kon ni nga ko waxee rek, sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne moo am xam sañ man te kàttanam it di lu yemul fenn, mu bàyyil nu ko fi ba ak dundam doon kiimaan ci ñëpp ci barkeb Seexuna Ahmad al Xadim. Moonu woo léegi ci waxtu 5 waxtu ci bis bii di yawma Ashura, jox ma ndigalul naa ñëw fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci jëwriñ ji Sëriñ Yuusu, jottali ko ndigal lii ngir ñu tasaare ko ba mboolem mbokki taalibe yépp ak mbokki jullit yépp man cee jot te jariñoo ko, ndax njariñul kese la. Bayit wi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne: man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fit daareeni du kaddin wa dur, la wax ne mi ngi jox ndigal mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ñu saxal ko bis bu ne, gën jaa néew ñetti yoon ci suba gi ak ci ngoon gi. Ñetti yoon nag mooy lim bi ci gën a néew, waaye ku ko weesu it amatul ab lim, loo ci def rek baax na. Waaye daal mi ngi ci jox ndigal mboolem murit yépp ak képp koo xam ne nangu nga laabire gu jóge ci moom, ndax njariñul kese la lu jëm ci jullit yépp. Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa daaka fit daareeni du kaddin wa dur. Xam naa jox na ci ndigal sëriñ Yuusu it ñu bind ko, mool ko te tasaare ko ba képp ku ko mën a bëgg a jariñoo rek, jariñoo gi du la jafe. Bu ko defee bayit wi nag doonut bayit wu beru, am na yu mu àndal, waaye sëriñ bi jëmmi bayit wi rek la wax ne moom la joxe ndigal. Bi mu koy wax it dafa wax ne nañ jiital bismillahi rahmaani rahim, wane it ne sëriñ bi moo ko wax, moo ko waxal boppam ne xaalahoo seyxuna Ahmad al Xadim alayhi akbaru ridwanillahi taala al baaxil xadim. Su ko defee teg ci bayit wi. Bayit wi nag moom la joxe ndigal bis bu ne gën jaa néew ñetti yoon, ku xas weesu ñett nag amatul ab lim, ngoon gi noonu. Yàlla nu Yàlla fayal sëriñ bi gën jëlum masa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.